Mbokk internet yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne, mbokk yi, mu mel ni rek ni ñu koy safoo di defee saa su ne, di seen jotaay Kàggu Mag Ñi. Seen jotaay Kàggu Mag Ñi nag dellu si waat tey fii nga xam ne rek ni fekk si waat fi ki nga xam ne muy jëmm ju baax ji lee di Serigne Mansour Cissé, tabarkàllam léppam di Alquranu Karim. Waaye tamit yor fa nga xamante ni itam ca diwaanu Njaareem, nga xamante ni yor fa dallu Alquran, di fa tàggat ndaw ñi ci kaddu suñu Borom tabaraka wa taala. Mbokk yi, moom la ñu fas yéene amal jotaay, seen jotaay Kàggu Mag Ñi. Balaa ñuy sori, dañ koy bàyyi kaddu gi. Sëriñ bi, asalaamaaleykum.
Aleyka salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama. Cheikh Muntaxa, ñu ngi lay delloo nuyoo lu bare bari, tabaarakallahu, di la wax nga dal ak jàmm.
Tabarkàlla. Mbokk yi, kooku mu ngeen dégg ci kàddu yi sell yu tedd yi lee, tabarkàlla, muy Sëriñ Mansour Cissé. Mbokk yi, tabarkàlla, seen jotaay Kàggu Mag Ñi, di leen xamal rek seen news en partenariat ak site bi xew itam ci jamono ji, jàmm ji info.net, fas yéene amal moom jotaay bu am solo. Sëriñ Mansour Cissé, ginnaaw ñu ngi lay sant bu baax a baax, gis na itam léeg-léeg itam waa Ndakaaru itam nga gane si leen ngir jëflante ak askan wi. Waaye li ci bëri gis nañu sa lépp rek yaa ngi ko jox ci diwaanu Jurbel, Njaareem, ca daaray Alquran. Bëggoon xam ndongo yi ci boppam, sa péete bi nga xam ne péete ko.
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin, ndax Yàlla dafa dogal ne dañu cee am cofeel, dañ cee am mbëggeel, ndax lépp loo xam ne wax nañu ko mu barkeel, Yàlla la soob. Lépp loo xam ne dox nañu ko mu barkeel, Yàlla la soob. Waaye lépp lu ñu bind suñu loxo bi it mu barkeel, Yàlla la soob. Tabarakallah, ñuy jiital Yàlla suñu lépp, di xam ne doonuñu ñoo man, Yàllaay ki man. Amuñu garanti suñu bopp bay am garanti ci nit, waaye lépp loo xam ne jublu nañ ci Yàlla, ñaan ko ko ba pare, dañ koy bàyyi lépp, tabaarakallaahu, te xam ne ñun yaakaar la ñu am, waaye dogal bi Yàlla lañ ko jox te Yàllaa ko moom, ñun ñii moomuñu ko. Alxuraan nag, tabaarakallaahu, day sama bunt, day sama lépp. Yor daara, daara yi wax dëgg Yàlla, tabaarakallaahu, muy yaatu, du ñu yalwaanloo kenn, du ñu fayloo kenn, ñuy jàng Alxuraanul Karim tey koy mokkal. Loolu lépp it, tabaarakallaahu, dafa doon suñu bëggeel ak suñu cofeel. Tabaarakallaahu, dafa mënta ñàkk sax ci ñuy jaar ci dimbale nit ñi. Waaye kon sax, tabaarakallaahu, duñu suñuy kàddu du faral di bari, ndax ñaare suñu duggee ci waxtaan balañ caa duggati dina yàgg te dinañ koy sàkku ay yoonu yoon, waaye boo xoolee ñàkk jot gi moom mooy tax loolu lépp du am.
Macha Allah. Mbokk yi, yaakaar naa ni itam di borom xam-xam, tabarkàlla, ba leen déggee rek xam ni léppam Alxuraan la, muy di Serigne Mansour Cissé, tabarkàlla. Serigne Mansour, fi ma jëm mooy listixaar. Ñu ci baree bari, ñu bëri nangul la sa dayu ak sa manin ci wàllu listixaar. Listixaar tey, doomu aadama bi ci boppam, ban jamono la war a listixaar, wala fu mu toll rek dafa war a listixaar?
Tabaarakallaahu, gis nga listixaar, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, listixaar dafa doon ay rawante, doon tamit ay tànneef. Léeg-léeg yow yaay soxla dara, war a dem bërëb sàngam, nga ne ma dama bëgg nga xoolal ma bërëb sàngam bi ma bëgg a dem. Moo tax listixaar dañ koy wax ne mooy tànneef. Waaw, da ngay tànn. Ñaareel ba nag, li baaram yi wuutee noonu la mbir yi wuutee. Am na ñoo xam ne dañuy yemale seeni mbir ci ñetti nit wala ñaari nit, defal leen listixaar, ndax bu fa rombee xañ na du ñu xam lu bëri. Mais am na ñoo xam ne seen martaba ak seen daraja, Yàlla ëpp yóbbu na ko fu ëpp loolu. Ci misaal rek, ma ngi mel ni tey da ngay xool télévision, ci benn télévision yi fii, maanaam mu nekk Dakar, léppam nekk fi, waaye ku ko jàpp, maanaam ci Sénégal gépp mën nañ ci seetaanoo benn bi te kàddu gaa ngi fi. Maanaam kon listixaar mën nga jël 100 nit sax, ñëpp seeni mbir Yàlla won la ko nga xam ko. Maanaam martaba dafa am solo, ijaaba dafa am solo.
Mais sëñ Mansour, ñu bëri dañuy xaw di diingat wàll boobu. Ñu ne listixaar ci benn guddi rek, pour nga jëlandoo ci lu ci bëree bëri, lu jafe la.
Loolu lépp mën na ne man li may wax rek, sama gëm-gëm ak sama tolluwaay ak nit ki li la Yàlla di jagleel. Yàlla jagleel nañu loo xam ne su dadis man nag samay soxlaay bopp, ndax ñaare listixaar su ma ci jëlee diggante bu gàtt rek, ndax li ci ëpp ci guddi gi dama koy mottalee ci sama bopp ngir di sant Yàlla sama borom ci li nga xam ne dama koy mottale sama mbir. Waaye maqaama dafa yaatu. Am na ñoo xam ne tey fi mu toll nii, maanaam tur bu ñu bind rek, Yàlla war na leen ci diw mooma nangam. Am ñoo xam ne bu ñu toogee wax allahuma, am na ci boo xam ne suuratu Fusilat, benn aaya boo xam ne doo ko defee naafila, tabaarakallaahu, loo dog ci guddi gi bu doon junni nit tamit, Yàlla suñu borom dana la wan temps temps temps, te dala koy indil comme ci misaal moo xam ne dafa mel ni diw mi mosu leen gisee, waaye léegi lii léegi lii, loolu dafay am ci baaxu Yàlla.
Yaakaar naa Mbokk yi, ci buntu listixaar, ni ma ko waxee tam mu am ci jagle lool muy Serigne Mansour Cissé. Mbokk yi, ni ma leen waxee rek, léeg-léeg bu ñëwee itam ci diwaan Dakar, ni ma leen ko waxee, bu leen gane si itam mu ngi fii ci diwaanu Soprim. Boo ñëwee daanaka ba ci wetu kër chef de quartier bi, daanaka yaa ngi diwaan bi nga xam ne fi lay faral di daal. Waaye ci diwaanu Njaareem, ci Diourbel, mu ngi ci quartier Thierno Kandji, ci wetu école 9. Yaakaar naa foofu moom boo taxawee wax ko rek, daanaka rek daa ngay mën a jokko ak moom. Sëñ Mansour, fi ma jëm muy xëlwa. Lan mooy xëlwa ak kan moo yellool xëlwa?
Tabaarakallaahu, am na ñoo xam ne macha allahu xalwa rek ay defar seeni mbir. Mënuñoo sangu ba mu jag. Tabaarakallaahu, mënuñoo takk ba mu jag. Waaye boo leen toogaloon guddi tey, ñaari guddi luñ yootu mën nañ koo jot. Loolu dafay am ndax nit dafa am ay pàcc. Loolu ci pàcc rawxaane ya la. Waaw, ndax dafa am xeeti mbir yoo xam ne dafa wuute. Léeg-léeg nit ki ci taxawaayu biddéewam mu doon waxtu yoo xam ne ak bis yoo xam ne boo ci commencé ay mbiram mu sotti. Ñun juróom-ñaari fan lañ koy def. Xalwa nag li ci nekk dafa yéeme, dafa am yoon. Yoonu sulmaane yam a ngi ci, yoonu nuuraane yam a ngi ci. Am na ñoo xam ne dinañ la ci wan yenn xeet yu ñuul, yenn xam-xam yu ñuul. Tabaarakallaahu, ñun moom suñu taxawaayu xalwa ci ni nga xam ne noonu lañ ko jëlee suñu waajur Sëriñ Alioune Cissé, mu doon nitu Yàlla gu mag goo xam ne foo ko tudd njaareem xam nañu ko ak ci àdduna bi. Tabaarakallaahu, ci nim ñu ci yare ak yoon wi ñu ci jox, tabaarakallaahu, ci lañ ciy jëflanteeg ak i jaam ak i nit. Mu doon lu ñu bëgg sax, ndax bu dul dara ñun suñu bopp rek daf ñu yitteel. Ñun yaakaar naa ne liñ ciy nekk moo ëpp doole fuuf ci yenn yu bëree bëri bëri. Tabaarakallaahu, kon loolu dafa doon lu am solo. Xalwa nag boo xoolee boo ci nekkee dafa làmboo lu bëri. Même bu dul dara, jaam bi xëy ba ngoon gisul lu bon, waxul lu bon, ma ngi woor, ma ngi jàng Alxuraan, tëju cim néeg, jox léppam Yàlla, jéggalu boroomam, julli ci yonent bi tax ñu sàkk ko, liggéey turu Yàlla yam war a liggéey, du fa jóge mukk te Yàlla fekk si wu ko. Waaw, loolu.
Waaw, mais ma dégg ñu ne ku sa xelwat xas ba jàpp, tey nga dugal doomu aadama xelwam, nga téye ko carrément, mu xam ne xelwa bi nangu na. Sëriñ Mansour, ñu bëri ñu ne kooku yàqal ko ci jamono du yomb.
Déedéet, xalwa dafa, xam nga xalwa moo saafara su saf ci yaram dañoo sorewul. Xalwa nag moo gën a ëpp doole. Mais gis nga saafara nii ngay gis boo koy sangoo ba mu xas saf sa yaram, ah xanaa nga nekk caaxaankat dëgg. Waaw, nekk caaxaan, ndax ñun ku nekk ci sobe moom duñ la garanter lu bari, ndax dañ ciy xaw a doy waar. Waaye bu xasee saf sa yaram rek daanaka jeex na.
Am na solo.
Waaw, bari na loo xam ne pour nit jiim ko ci yow mu sotti amul. Gàllaaj moom mën nga takk mu toj. Man léeg-léeg ñu wax dëgg Yàlla ay ndomba lu mag ñi doon def wàllu mag ay yooyu yëpp dañ koy am, mais yi ci ëpp ñaare daanaka defal la ko càngat sax moom moo ñuy gënal, ndax mën ngaa takk mu toj wala ngay tëdd tekki ko. Bu la son noon kii mën na laa fexeel heure boobu, ndax am na ñoom ne 4 heures du matin moom du leen fekk ak téere. Waaw, bu leen fekk ak téere. Waaw, Tabaarakallah.
Macha allah. Mbokk yi, muy jotaay bu am solo, seen jotaay kàggu mag ñi, di leen fàttali rek ni seen mise en partenariat ak site bi xew itam ci jamono di jàmm ji info.net. Di leen fàttali numéro Serigne Mansour Cissé ngi noonu rek, 77 977 88 30, wala beneen numéro bi 76 455 29 84. Fi ma jëm directement rek muy gàllaaju kër. Gàllaaju kër bu ñu ko waxee, Serigne Mansour, aar sa kër, aar sa njaboot. Ndax gis nañ ni jamono ji faatante yi dafa bëri, faat doomu aadama yi dafa bëri. Tey ni may waxee rek, am na mag ñu bëri tey boo leen buñ jugoon ci jamono wala yegg si waat tey ci jamono, bu ñu waxee ne réew maa ngi doxee nii ci wàllum faat, ah dina xaw a yéeme lool. Ma bëggoon gàllaaj aar sa njaboot ak gàllaaju kër.
Tabaarakallaahu, maanaam waajur maanaam dafay fàggu, ndax nit la nga moom da nga koy fàggu, te alal ji gën a mag mooy njaboot.
Tarkal.
Du ay milliards, du ay millions. Njaboot dafa jar xare. Xare ci fànn yépp, ci wàllu éducation, ci wàllu dimbaleeg jàppale bu baax a baax. Ndax sa alal la, ndax sa moomeel la, te bu ëllëgee dañ lay laaj noo ko sàmmee woon. Benn ñaareel ba ci boppam it dafa bari ci jamono ji li fiy xew yépp nit ñaa ngi koy wax, mais nit ñi nañu delluwaat xel ci ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy nit ñi nañu delluwaat xel seen borom. Nit dafa war a bàyyi xel Yàlla. Bu bàyyee xel Yàlla rek mucc ci lu bari. Waaye nit it dafa war a bàyyi xel ay waajuram ñi nga xam ne ñoo ko meññ. Nga xam ne lépp looy dabu ji wala nga koy wut faneen, jiital ko ca nga ña nga xam ne ñoom ñoo la meññ. Nga xam ne kii doon waajuru jigéen wi, guddi jot na mu bàyyi ndox mu sedd, bàyyi yàpp, bàyyi diwlinu guddi, bàyyi lépp ngir yow mi ne ci biir bi. Baay ji nelawul, fu yaay ji ne i jël na yóbbu hôpital, lu mu am jox ko mu faj ko. Ñaar ñooñu bu leen sàggante. Bi ci topp it mooy borom xam-xam yi. Ñu bëree bëree bëri dañ leen di laal te baatin du baale.
Léeg-léeg nit dana def loo xam ne wallaay du ak mooy, moo xam yaa ngay naan sàngara, moo xam yaa ngay tux, moo xam yaa ngay rey nit, moo xam yaa ngay dib, boo seetee ba ci biir am na lu ko laal wala am na lum laal. Ndax jamono ji am na ñoo xam ne baaleetuñ de, baaleetuñ de, am na ñoo xam ne baaleetuñ te am pagaay, boo leen di laal ñu lay caw, boo leen di laal rek ñu lay caw. Te yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel.
Waa ngir mucc ci loolu sëriñ bi, loolu ngir mucc ci nag.
Dafa doon loo xam ne lu mat a lu mën a lu nit ki war a góorgóorlu la. Waaw, xam naa ne daal li ci gën a am solo mooy am na ci ay mbir yoo xam ne doo ko jëfandikoo mukk te sa xel du ñàkk a nekk ak yow, du réeroog yow benn yoon. Ndax lépp lu nit def rek ñaar rek mooy branchement bi nga xam ne mën na ko caa dugal, muy xol ak xel.
Tarkal
Nit ki nag même boo baree looy sikkar xul huwallahu ahad, nga bari looy julli ci yonent bi, nga bari looy def astaghfirullah, wallahi alxasim sa xol dina sell, sa xol dina sell, sa xol dina sell ba doo xalaat lu bon wala ba doo def lu bon.
macha allah, tabarkalla,
Tabaarakallah, nit ñi nañuy wéttali seen bopp comme ni ñu Yàlla wéetalale, parce que suñu borom daf ñoo wéetal ñun.
macha allah,
Suñu borom kenn du ko gis, kenn nekk ne, waaye suñu borom wéetal ñu wéetal goo xam ne lu mu bind jaam doomu aadama la ci bëgg. Waaye nit ñi léegi daanaka bëgg Sëriñ Mansour mii ci la mu xam a kës néew moo leen gënal ñu bëgg seeni baay wala seeni yaay wala seeni nijaay wala fu mu tegu tegul fenn.
doy na waar.
Du ci Mansour, du ci keneen, du ci keneen. Nañu bàyyiwaat xel lu bari te bàyyi wor gi, bàyyi yàqalante gi, bàyyi lu kii. Tabaarakallaahu, nit nag bu mu fàtte boppam, nay roof boppam ci mbir ñeme sikkar gi na ko ñëpp fonk, parce que lu am solo la. Di bari looy dugg ci daal ci wàllu astaghfirullah ak wàllu julli ci yonente bi, dana dimbale nit, parce que nit ñi seen xel yi ak xol yi dafa yàqu ñu bëri de. Parce que ñu bëri tey fi mu toll boo waxee ñu ne damaa bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, léegi bëgg yonente bi moom mooy lan? Ba buñ ko tuddee nga jooy, te yow la yonente bi di tere yëpp yaa ngi koy def, loolu du bëgg yonente bi. Waaw, kon tabaarakallaahu yooyu tabaarakallaa.
Macha allah, Am na solo. Ma ñëw ci phénomène bi nga xamante ni muy wàllu néew kàttan, mu nekk loo xamante ni sëriñ Mansour génne woon nga ci, mu doyoon waar lool. Moom quantité bi dafa jeex wala lan la? Ndax loolu da nga koo génne ci jamono mu nekk loo xam ni lu neex a jëfandikoo li askan wi di wax, maanaam mu mel ni la nga xamante ni gàncax la, ci gàncax gi lañ ko liggéey.
Tabaara
Loolu fu mu toll, ndax askan baa ngi koy laaj.
Tabaarakallaahu, moom daanaka xeet yooyu yëpp ñu ngi ci, te itam mu ngi fi, te itam lépp loo xam ne rek def nañu ko ci, du suñu kàttan ak suñu man-man la amee, ndax ci dogalub Yàlla ak coob rek Yàlla rek lay amee. Léeg-léeg nit ne la maa ngi sant Yàlla, la ma defaloon gis naa ko, la ma lay wax mooy na yokk suñu ragal Yàlla ak suñu pas-pas, waaye buñ ci yëg suñu bopp, parce que léeg-léeg nit dafa gaaw a jël nit jox ko boppam, te nit dafay fàtte, nit dafay wor, nit dafay juum, te Yàlla du fàtte, du wor, du juum.
Dëgg la, dëgg la,
Kon lu la Yàlla may rek ba nga yëg ko sa digganteeg nit, santal Yàlla, santal Yàlla bu baax, sant ki la Yàlla booleel, waaye nag na yokk sa ragal Yàlla ak sa pas-pas ak sa gëm-gëm. Ba tax na loolu bari na ñoo xam ne jaar nañ fu ne, léeg-léeg ñu ne nangam, waaye fañ jaaree du ma ne xamuñu dara, ndax Yàlla mooy boole ay nit.
waaw,
Ndax man damay wax ne toujours boo ma wooyee sax ne ma jaar naa fi, jaar naa fi, du ma nangoo àddu ci yooyu yëpp. Ndax lu tax du ma nangoo xeebal kenn mbiram, damay xam ne rek xañ na Yàllaa leen boolewut, lu sottee ci yow sama diggante yow rek man la Yàlla dogal, Yàlla boole ñu ci barke Alxuraan ba Yàlla dogal mu sotti.
dëgg la,
Tabaarakallaahu, rein yi nga xam ne da ciy am ay jafe-jafe, ndax léeg-léeg di nit dina génne mànn yu, te mànn yu mu génn mënu caa am doom, nit dana génne mànn yu, mànn yu mu génne du doy. Yooyu yëpp tabaarakallaa nit dana nekk ak soxnaam tamit, buñ xasee nekk benn yoon pour ñu nekkaat problème la, wala buñ xasee tëdd pour ñu dem ba nga xam ne dina dem ba la war a jóg ci moom jóg ba mu nekk ak moom dana jafe, te yooyu yëpp ay xeetu feebar la. Tabaarakallaahu, yooyu nag garab yi dana doon luy raxas sa deret ba mu set, te du la indil benn problème, ndax sunguf ñaar la, am na sunguf yoo xam ne ëllëg dina la indil problème.
macha allah,
Moo tax nit ñi nañu bàyyi xel, ñiy joxe sunguf yi tamit nañ di wax carrément, sunguf bu dee bu reen la dañ ko war a segg naan ko, mais bu dee bu xob la nag amul problème.
tabarkalla.
Waaye nit ñi dañ lay jox sunguf rek nga xóoyal nga naan, bu demee dina dem ba sa biir bi mu indil la jafe-jafe, nga ñàkkaat yenn ordonnance. Yooyu yëpp tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñun ñi nga xam ne tabaarakallaa ñu ngi jëflanteeg nit ñi.
Macha allah, muy ay résultats yoo xam ne yu am solo itam yi nga xam ne yaa ngi koy jëflante ak askan wi, nga génne ko ci jamono, waaye askan wi itam fonk ko loolu tabarkàlla. Xam naa ci benn simili ndax waxtu bi sax daana dab nañu. Tudd nga leen ci wàllu am doom, xam naa foofu la ñu tënk ci séquence bu gàtt. Léeg-léeg Cas bi ci ku góor ki la wala ci ku jigéen ki la? Ndax da ngay dégg couple boo xam ni am nañ am jafe-jafe am doom.
Tabaarakallaa, loolu dana am ci fànn yu bari. Yii rab da koy waral, yii seytaane da koy waral, léeg-léeg yii mbaax yi nga xam ne jigéen da koy gis, moo xam carton yi pare sànni ko, yooyu nañ koy bàyyi xel. Waaw, nañ koy bàyyi xel. Wala ñi nga xam ne it morso, parce que àdduna moom ñii dañoo mën lii, ñii mënuñ lii, yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel, parce que régal dafa garaaw. Régal liñ ci mën a def nit dafa bëri. Liñ ci mën a def nit dafa bëri. Maanaam ni ñu mën a yàqee góor, boo xoolee daanaka bu nekkee ci néegu góor, maanaam bu nekkee ci néegu góor, maanaam ci mbubbu ñuleem nañ ko ca mën a yàqee na mu baree, noonu la mel tamit ci ni nga xamante ni moom mooy njiitlaay soxna wala ay yooyu wala ay yooyu wala ay régal ak yooyu. Tabaarakallaahu, ay rab, ay yooyu yëpp, ay seytaane, yooyu yëpp mën na ko waral. Mais tabaarakallaahu, Yàlla dimbale nañu ci. Na ko suñu waajur liggéeyee, seq gu xonq lay laaj, sequk téer. Tabaarakallaahu, moom la ko doon liggéeyee. Ñu ngi ciy liggéey tamit, Yàlla ñu ciy suturaal. Ndax lu sotti rek ci ñun Yàlla la.
Tabarkalla, macha allah,
Lu sotti rek Yàlla la. Du jëmmi Mansour mi, lu sotti Yàlla la.
tabarkalla. Xaabaabal nañ sax, waaye jotaay bi jar na ko. Xanaa moom ngay tëjaale rek, xam naa moom lay jox rek muy wàllu doomu aadama bi nga xam ne dafa tëju, ndax tëjji ko dina yomb?
Tabaarakallaahu, moom nit ñi nañu bàyyiwaat xel. Bari nañu tëju ñoo tëj seen bopp.
Aha,
Bari nañu tëju ñoo tëj seen bopp. Li tax ñu tëj seen bopp, sellatuluñ seen bopp. Ñii fonkatuñ seeni waajur, ñii ñu ngi fen, ñii ñu ngi wor. Te yooyu yëpp dafay yàq kanamu nit. Nit nag ni nga war a defaree sa ginnaaw ne rus naa nangam lii, na nga war a fexe defar sa kanam, sa kanam tamit, ba nga xam ne lépp looy digaaleeg nit wala looy séq ak nit rek na rafet. Tabaarakallaahu, wàllu ubbiku da ngay gis ñu sangu ko nit ba déwén, génn loo koy sarax ba déwén, lépp ne kàkk. Yàlla nag dimbale nañu, am na ñoo xam ne bu fekkente ne Yàlla boole na la ak ñoom, wallahi sëñ Muntaxa xam-xam du caaxaan. Te itam gis nga Alxuraan it du caaxaan. Di nga xam ne lii ak lii mooy waral lii. Bunt ba boo ca jaaree rek yaa nga jëm Dakar, jaar nga yoonu Kaolack, doo dem Kaolack. Waaye boo xamee yoonu Dakar bi fii la, da ngay jaar nga àgg fa ci jàmm ak salaam ba loola lépp sotti.
macha allah, am na solo.
Wàllu fatxul akbar, tabaarakallahu, ubbiku ci lépp, wàllu taxawaay yu bari, macha allah. Yàlla nañu ci Yàlla suñu borom gën di dimbale rek, ñu koy sant Yàlla te bañ cee naw suñu bopp.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Sëriñ Mansour, waxtu bi dab nañu, kàddu gi ngay tàggatoo, xam naa dañu amaat ak yow yeneen jotaay, rawatina rek ci nga xam ne ci daara ji sax am jotaay boo xam ne dañ ko ñëw gën koo yaatalaat bu baax a baax. Looy tàggatoo?
Maanaam di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Xam ne yéene ñëpp jàmm taxul ñëpp am jàmm, waaye yow mi ko yéene di nga am jàmm. Nit nag sañ na ne du ma def kenn lu bon, waaye kenn du ma def lu bon, kenn sañu ko wax. Mais nit ñi nañu bàyyi xel waajur yi, nañu jaamu Yàlla, nañu bëggante te Yàlla tax, nañu muñ, nañu doylu, nañu yaakaar Yàlla, nañu yaakaar Yàlla, nañu fonk mag ñi fi nekk te ñaanal mag ñi bu baax a baax. Ndax Sénégal gii kat tabaarakallahu, di ñaanal mbooleem ku yor daaray alquran yëpp, ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Ñi bëgg alquran ñu ngi leen di ñaanal, ñi bëgg waajur yi ñu ngi leen di ñaanal, ñi bëggante seen biir ñu ngi leen di ñaanal. Di leen xamal ne Cheikh Mansour, ku ko Yàlla booleel ku ne, nañu ànd ci lu rafet, ànd ci lu baax, te bañ a ànd ci loo xamante ni dana indi safaan. Loolu du ko nangu te du bëgg ko ànd ak moom. Loolu li nga xam ne wax nañu ko fi yépp mu àgg, ak lu ci sotteeg lu ci sottiwul lépp ci coobaree borom bi la, ndax doonuñu ki man, Yàllaay ki man. Di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci tàggatoo yu sell yu tedd yooyu yee di Sëriñ Mansour Cissé, mbokk yi, ni ma leen ko waxee, léppam di ci lasaraar yi alquranu karim ci kàddu sunu borom tabaraka wa taala, waaye tamit yore daal bi nga xamante ni moom ci diwaanu Jurbel di ci tàggat ndaw ñi nga xamante ni ndongo ñi nga xam ne léppam rek ci alquranu karim gu sell gi kon ñu di ko santaat bu baax, di ñaan allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal sa fan lool, doole laa defal tawfiix ak taysir nag yaa defal la saxar daare ni ci barke yonent bi, nga yàgg lool di jëflanteeg askan wi, waaye sa borom di la ci defal ndam, macha allah. Ku bëgg alquran waaye ku bëgg xam-xam, tabarakàlla, ñu ngi lay santaat bu baax. Mbokk yi itam di leen fàttali rek adresse bi, léeg-léeg bu ñëwee ci diwaanu Dakar rek, patient yi nga xam ni mu ngi fas yéene jëflanteeg ñoom daañ ko fekk fii ci diwaanu Dakar Soprim, boo ñëwee ba ci wetu kër chef de quartier bi. Bu fekkee ci diwaanu Diourbel ca Njaareem, mën nga ko fekk quartier bi nga xam ne moo di Thierno Kandji, près école 9 bi, ci wetu école 9 daanaka rek foofu boo fa eggee rek daanaka yaa ngi ci diwaanam. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci barre écran bi, 77 977 88 30, wala beneen numéro bi 76 455 29 84. Di nuyu mboolem équipe technique ba ma àndaloon, di leen fàttali rek ni Sene News en partenariat ak site bi xew ji tam ci jamono di jàmm ji info.net Di nuyu ci wàllu éclairage bi, caméra bi ak montage bi Mohamed, di ko beral cant ak ngërëm. Ci wàllu réalisation bi Coumba Ndoffène Diouf, ci wàllu présentation seen jotaay kàggu mag ñi ak seen mbokk taalibe Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm teet ko mu jàmm nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doon ñu defal jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Amin yaa rabbi, macha Allah.